Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakk xabala xada basa fadala fa durru wala wa nafu jai. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare, di leen nuyu bu baax a baax fi ma baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ñaan saa su ne. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci nopp, wala ñu ne lépp loo bëgg ci àdduna rek, moo xam xaalis la, moo xam jigéen la, moo xam góor la, lépp loo xam ne rek yaa ngi ci yootu te bëgg mu yomb la, même bu fekkee junney nit ñoo koy sàkku itam, incha allahu rabbi, mag ñi ne nañ ne boo ko defee bu soobee Yàlla dinga ci jot ci nim gën a yombe, incha allahu rabbi. Te loo xam ne lu ñuy liggéey la, lu ñuy jarabu la, mooy xawaan zuyina bii ngay gis ni fii ñu def sa xaajo fii, foofu ngay bind li nga soxla, moo xam turu nit ki nga soxla wala moo xam li nga soxla. Léegi nag mbind mi nan lay demee? Danga koy bind ñaar, benn bi cangat lay doon, mu ànd ak parfum bu neex lu mel ni bintu Suudaan wala misk wala maawul wardi. Beneen bi ci des nga def ko ab téere, takk ko, incha allahu rabbi li ngay sakku dinga ci jot. Bu dee ab jigéen, bu dee junne góor ñoo ko topp itam, incha allahu rabbi ci sa loxo lay mujje soobe Yàlla. Ñu ngi leen di ñaan ngeen j'aime vidéo yi bu dee neex na leen. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.